Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy dooree Khalifa Sall wala Barthélémy Dias, nekk ñaari laaj yi nga xamante ne daat nañ koy samp ginnaaw maire bu Ndakaaru nag daat nay choisir camp mu nekk maire intérim bu Ndakaaru, daat nañu koy tranché. Kii di Ngoné Mbengue nag bu Taxawu Sénégal moo fay daal di desandi, ndax moom ci jëmi boppam rek mu ngi toog ci wetu kii di Khalifa Sall mi nekk leader du mouvement. Ci ab conférence de presse bi nga xamante ne doon nañ ko amal niki dimanche yem ak 25 ci weeru mai, ki nga xamante ne rek moom moo yoroon nag capitalu Ndakaaru, moom nag jamono ji naam sax waxagul li nga xamante ne rek moom mooy sorteem. Moom Barthélémy Dias mi jugee ko nag ci Taxawu ngir nag bay li nga xamante ne rek moom mooy waaru boppam. Nee nañ nag kii di Ngoné Mbengue moom ci jëmmi boppam rek lañ cay xaarandi. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos mu joxe boobu lee xibaar, ñu ci bëri nag jamono ji bëgg nañoo xam rek ndax ki nga xamante ne moom moo fay toog nag dafay daal di choisir ànd ak Khalifa Sall wala Barthélémy Dias, ak lépp lu mu ci mënti doon daal mel na ni rek kii di Khalifa Sall moom moo cay gagné. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen di jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.